Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yiral. L'Observateur dañu xamal ni gis nga bisu tey ji si talaata ji, 2 fan si weeru avril si atum 2024 nag, ab bés bu am solo nag si njiitu réew bu yees bii di Bassirou Diomaye Faye. Yëglekaay bi dañu xamal nii moo taxit ab loo si mënta dégg nag, jàppal na bésu tey ji ab mardi gras pour Bassirou Diomaye Faye de, président de la République du Sénégal bu yees bi. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga tey ji daal sa duwaanu jëm ñaajo si la ñu war a amalee nag li nga xam nii mooy cérémonie d'investiture bi de. Te moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye si la war a waatee nag, daal di wax yéeneem tey jàkkaarloo kanamu askan wi, te fas yéene waat nag ak Yàlla suñu borom. Bu sa noppee nag, ñu daal di koy gunge mu dem sa palais de la République nag ngir amal li nga xam nii mooy joxante la ngay nag si diggante njiiti réew mi Macky Sall, le président de la République sortant, ak le président bu yees bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolee nag war a am dikk tey jii si talaata ji, 2 fan si weeru avril bi nga xam ni askanu Sénégal yàggoon nañ koo xaar de. Kon koy jàppal ne loolee nag tey jii la, te lépp nag tembe tembe tey jii la war a am de. Ñaari xew-xew la kay: cérémonie d'investiture ngir nga mën a amal li nga xam nii moom mooy prestation de serment. Boo si noppee nag, nga dem sa palais de la République nag ngir joxante lay ngay. Waaye L'Observateur di dikk ñun nag si jaar-jaar bi nga xam nii moom président bu yees bi daal na koy am de, ndaxte gannaaw ba mu bàyyee ko sa kaso bi nag, daal nay jubali nag directement sa palais de la République. Kon kay lii moo yéeme dëgg-dëgg. L'Observateur na boo moytuwulee moom Bassirou Diomaye Faye nar naa jànkonteel ay jafe-jafe de psychologiquement nag, ndaxte li ni mel kat dafa yéeme, te loolu su xamul tey ji la war a jàkkaarloo nag ay chef d'état africain yi nga xam nii daal nañ bàyyeekoo nag fu nekk si diwaanu Afrique, rawatina si réewu CEDEAO yi. Kon kay moom Bassirou Diomaye Faye ndiki tey ji lépp dina leer nag. L'Observateur du ñu xamal ni Birame Souleye Diop nekk vice président bu Pastef te daal nay yëkkate ay kàddu nag sa télévision bu RTS ndiki dimanche bi passé. Te gis nga moom Birame Souleye Diop daal nay dikkaat nag ak ñun ci li nga xam ni man mooy futur premier ministre bi, élimaan jëwriñ ñi sa gouvernement bu yees bi Bassirou Diomaye Faye bii. Jàpp leen ndiki alarba bii di ko weesu de dinañu xam nag kan moo fas yéene doon élimaan jëwriñ ñi, premier ministre de la République du Sénégal si régime bu Bassirou Diomaye Faye bi de. Kon kay lii du yàgg dara nag ngir ñu daal di koy xam. Les Échos yéene kaay di ñëw ak ñun nag si prestation de serment ci réew mu yees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye du sa yam, ndaxte dinañu am tey jii passation du pouvoir, daal di jëppalante leen ngay nag. Kon moom jiiti réew mi Macky Sall ndiki tey jii dina delloo caq bi de, daal di koy solal nag ki nga xam nii moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Yëgle kaay bi dañu xamal nii lu toll nag si juróom-ñaari chef d'état africain ak ay vice président de, dolli si nag ñaari premier ministre si réew yi Afrique yi daañu leen xaar ndiki tey ji si talaata ji fi si réew mu Sénégal, rawatina si Ndakaaru Njaay jël Jóob. Kon kay yëgle kaay bi dañu xamal nii boo bëggee dégg-dëgg agenda bi daal nañ surchargé de, ndaxte programme mu tey bii gaa ñi amuñ temps de, lépp xat na. Moo taxit en fast track lañ ko fas yéene def rek, daal di dem nag sa jam ñaaja na mu gën a gaawee amal li nga xam nii moom mooy cérémonie d'investiture. Te moom Bassirou Diomaye Faye dina janoog nag askanu Sénégal, dina janoog nag taskatu xibaar gi ak njiiti réew yi nga xam nii ay invité lañ dañ ngir mën a taxaw nag daal di yëkkati loxom waat na gis nga réew mii ni laa ko fas yéene yoree de, man Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon kay loolu yëpp askanu Sénégal nañ koo déglu ndiki tey nag. Bu fa noppee nag mu daal di dem sa palais de la République nag. Source a ne ko gis nga Macky Sall propose, waaye Bassirou Diomaye Faye mooy dispose. Kon kay moom Bassirou Diomaye Faye fu mu ne nii moom moo daal di yor yen bi de. Moo taxit Source a duñu xamal nii gis nga ndiki démb si diwaanu Dakar Njaay jël Jóob am na si ay kilifa yi nga xam nii daal nañuy bàyyi ko sa réew mu Gambie de, sa Guinée Bissau, Mali, Côte d'Ivoire, Sierra Leone ak Burkina Faso. Jàppal na ñoom jiiti réew yi fii la ñu fanaan ndiki démb sa diwaanu Dakar de, ngir mën a teewee nag li nga xam nii moom mooy cérémonie d'investiture bi ñu war a amal sa diwaanu Diamniadio. Yëgle kaay bi dañu xamal nii am na si yeneen kilifa yi nga xam ne dañ leen xaar ndiki tey si suba gi de, mën na nekk nag ay njiiti réew sa diwaanu Guinée, Nigéria, Mauritanie, Ghana ak Cap-Vert. Kon kay jàppal ne ñoom tamit seen njiiti réew wala sax ñi nga xam ne ñoom la ñu yónni dinañu teew tey ji si suba gi, te ñu war leen xaar nag fii si diwaanu Ndakaaru ngir ñu daal di leen dalal sa diwaanu Diamniadio nag. Kon kay li yëpp tey la war a am. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga ñaari way jur yu Bassirou Diomaye Faye yii, ñoom ñaar tamit dinañu teew si li nga xam nii moom mooy sa cérémonie d'investiture bi nag, boole si nag ñaari jabaram, aawo bi ak ñaareel bi, ñoom tamit dinañu teew si cérémonie bi de. Yëgle kaay bi dañu xamal nii kaay ma wax leen gis nga moom Amadou Ba, candidat Benn Bokk Yaakaar bi nga xam ni dañ koo gagné si élection présidentielle bii, moom tamit daanaka invité nañ ko di xanaa mu bañ a ñëw de, waaye moom si boppam daal nañ koy invité tey si cérémonie bi de. Le Quotidien dañu xamal nii gis nga bisu tey ji nga xam nii si la ñu war a amalee nag prestation de serment ak passation de pouvoir, ñu daal di joxante lay ngay. Kon kay moom jiiti réew mu yees bi di Bassirou Diomaye Faye daanaka mu ngi baral lépp nag. Yëgle kaay bi dañu xamal nii ci réew yu bëri nag yu nekk si diwaanu CEDEAO ak si réew mu Afrique. Kon kay fi mu ne nii jàppale na ñu ngi si diwaanu Ndakaaru Njaay Jal Jóob de, ngir teewee nag ndikki tey ji si talaata ji acoom 2 fan si weeru avril nga xam ni bés la bu kenn dootul fàtte fi si réew mu Sénégal, si diggante ak njiiti réew mi Macky Sall, président sortant, ak si njiiti réew mu yees bii di Bassirou Diomaye Faye. Tribune yéene kaay bi ñu xamal nii gis nga boobu la prestation de serment ak passation de pouvoir. Yëgle kaay bi naan njiiti réew Macky Sall bon vent te bonne chance à Bassirou Diomaye Faye, président de la République bu Sénégal. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga ay njiitu réew, ay ministre affaires étrangères ba si Président institution yi nag, jàpp leen ne jamono ji ñu ngi si diwaanu Ndakaaru de, te ñu bàyyeekoo nag sa réew mu Afrique. Kon koy jàpp leen nii waxtu wi ñu ngi ci diwaanu Ndakaaru de. Waaye yëglekaay bi nañu du sa yam nag, ndaxte njiiti réew bu Guinée, bu Ghana, bu Cap-Vert ak bu Mauritanie nag, jàppal ne kon ñu ngi leen di xaarandi ndikki tey ji sa talaata ji, ñu ngi leen di xaarandi fii si diwaanu Ndakaaru. Waaye Turbine yéen kaay bi dañu xamal nii gis nga moom Bassirou Diomaye Faye moo nekk na président boo xam ni minoritaire la sa Assemblée nationale, ndaxte as lëf rek la am sa ay député sa Assemblée nationale. Kon kay yëglekaay bi dañu xamal ni gis nga hémicycle boobee kenn mënu ko tas nag, maanaam daal di koy dissoudre, tas tasar fii ak septembre rek. Kon kay septembre 2024 bii la ñu mën a tas li nga xam ni moom moo di hémicycle ba de. Lu ko mooy kenn mënu koo tas nag. Kon kay jàppale ni moom Bassirou Diomaye Faye mën na si am ay jafe-jafe de, ah, ndaxte Assemblée nationale minoritaire la fa di. Le Témoin quotidien di ñëw ak ñun nag ci prestation de serment bi nga xam ni war a am dikk tey ji si talaata ji de. Moo tax di yëglekaay bi ne moi Bassirou Diomaye Faye, je jure, man Bassirou Diomaye Faye, président de la République bu yees bi, naa taxaw nag si kanam askanu Sénégal ngir waat. Kon kay loolee ñëpp a ngi koy xaarandi de. Te ab prestation de serment boo xam ni la ab huis clos la de, te ñoom patriote yi si boppam ñoo ko daal di contesté rek. Yëglekaay bi di ñu xamal ni prestation de serment boo xam ni la kenn du ko fàttali si histoire politique bu Sénégal, ndaxte lu toll nag si 10 chef d'état ak daal nañuy teew si réew mu Sénégal ak seeni délégation nag, daal nañ leen xaarandi rek ndikki tey ji si talaata ji. Lii kay mooy njëriñu prestation de serment dëgg-dëgg nag, ndax njiiti réew yi nga xam ni daal la ñu invité ñun ñoom ñëpp ak seeni délégation ñu toog, askanu Sénégal daal di ubbi seeni gët, taskatu xibaar gi daal di koy jël, nga daal di wax rek li nga xam ni noonu nga fas yéene yor nag li nga xam ni moom mooy réew mu Sénégal. Kon kay jàpp na ñu ngi koy xaarandi de. Le Témoin quotidien di ñu xamal nii gis nga lu jëm sa affaire 1000 milliards bu Covid 19, daanaka coolaa ngay bëgg a leer de. Yëgle kaay bi ne lu toll nag si 10 ministre daal lañ leen di visé fi mu ne nii de, gannaaw nag si ab requête boo xam ne lu toll nag si 29 député yu Yeewu Askan Wi ñoom ñoo ko dugal nag si ëttu attekaay yu mag yi rek. Kon kay jàpp leen nii yëf fii du yàgg dara ngir ñu leeral ko de. Coowalu 1000 milliards yi Covid 19 yi nga xam nii ba tey jàppal na gars yi bàyyiwuñ ko de. Gis nga Témoin quotidien ñu xamal nii moom jiiti réew mi Macky Sall daal nay bind lettre adieu nag, daal di tàggoo tey jaajëfal nag nga xam ni moom mooy parti bi di APR ak coalition Benn Bokk Yaakaar bi de. Waaye mu ngi leen di xamal nii ba tey moom mooy des ci biir parti bi di APR de. Kon kay mu ngi leen di jaajëfal te naan leen nañu gën a defarwaat rek, tey gën a takkaat seen i ndig rek ngir préparer yeneen échéances yu ñëw. Sud Quotidien ñu xamal nii boo bëggee dégg dëgg moom jiiti réew mi Macky Sall nag mu ngi si mujjanteelu mandaawam nag, te moom Bassirou Diomaye Faye mu nekk nag ndorteel li nga xam nii mooy fonction fii si réew mu Sénégal de, en tant que nag juróomeelu président de la République du Sénégal. Te loolee ndikk tey ji si talaata ji 2 fan si weeru avril si atum 2024 la lépp di leeree nag. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg ndikk tey ji il sera en scène de. Bassirou en scène, nii la ko yëgle kaay bi de xamle. Kon kay askanu Sénégal ñu ngi koy xaar ne ndikk tey ji si talaata ji sa jam ñaajo fa noppee rek mu daal di jubli ji si palais de la République. Yor Yor quotidien di ñëw ak ñun nag ci nomination yi nga xam nii ay nomination express lañ de, yoo xam ne moom président de la République si boppam moo ko taf tafal nag, daal di amal ay tabb nag ci yenn institution yi. Moo taxit Yor Yor quotidien di ñu xamal nii gis nga boo bëggee dégg dëgg ay acte de sabotage nag le président de la République Macky Sall daal di def fan yi wees. Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddoom si yëglekaay bi ne gis nga lu jëm si nomination Abdoulaye Ndiaye sa duwaanu Cour suprême, loolee jàppale ne dafa anticonstitutionnel de, constitution bi si boppam moo ko daal di nangul, te moom jiiti réew Macky Sall dafa def lu ko neex rek. Lu jëm nag ci li nga xam nii mooy yokkute payoor, moom Guy Marius Sagna daana koy ñaawlu de, tey def si ay révélation yu doy waar nag. Abdoulaye Dieye ak Anna Sarr daanaka lu ñu jàppee nag li nga xam nii moom mooy aéroport international Blaise Diagne mooy fi mu ne nii seen meew gu sedd guy nag gu am glace lañ ko jàppee nag, nga xam ne saay bu ñu bëggee jël naan rek naan. Moom Guy Marius Sagna ne boo bëggee dégg dëgg ñaar ñi kay ñu ngay def lu leen ni nga nag sa duwaanu aéroport international Blaise Diagne, waaye du yàgg dara lépp daal di dakk de. Mamadou Salif Sow ab ay recrutement sauvage yu ASP nii kay la ko Guy Marius Sagna xamle. Kon kay moom Guy nee na li yëpp lu yàgg nag ñu daal di koy faxas tey jël bale bi daal di koy passé teg ko ne. Public quotidien ñu xamal nii gis nga tey jii boo bëggee dégg dëgg lépp dina leer nag, ndaxte moom président de la République gannaaw 12 at yi nga xam nii def na ko si bopp réew mu Sénégal, kon kay daal nay tàggoo askanu Sénégal, te moom jiiti réew mu yees bi di Bassirou Diomaye Faye moo fas yéene jël nguur gi nag ngir doxal. Yëgle kaay bi dañu indil kàddu yi nga xam nii moom Serigne Habib Sy Dabakh daal na koo yëkkati nag jëmale ko nag si njiiti réew mu yees bi di Bassirou Diomaye Faye. Talam ko xam la kay mooy moom Bassirou Diomaye Faye na daal di def état des lieux ba noppi nag, avant nag muy rendre compte ñi nga xam ni moom mooy sénégalais, daal di leen wax ne gis nga lii la ñu fekk nag ci liggéeyu njiiti réew Macky Sall 12 at yi, lii lañ fi bàyyi, te gis nga fii lañ ko fas yéene yóbbee. Kon kay moom Serigne Habib Sy Dabakh la muy sant tey ñaax ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye na daal di leeral askanu Sénégal li nga xam ni fi mu ne nii moom la ñu fekk ci réew mu Sénégal, te nguurum président Macky Sall si boppam ñoo ko fi bàyyi, te lan lañ ko fas yéene yóbbee nag, lii kay la koy xelal de. Yëgle kaay bi ñu xamal nii Birame Souleye Diop daal nay xamal nag àllarba bii du ko weesu de dañu xam nag kan moo fas yéene ne ilimaan jëwriñ yi Premier ministre de la République du Sénégal nguuru Bassirou Diomaye Faye. Kon koy jàpp leen ne bu ñu amalee passation de service bi ndiki tey ji si talaata ji, kon koy jàpp leen ni ndiki ëllëg si alarba bi dinañu xam bu soobee Yàlla suñu Borom kan moo fas yéene nekk nag premier ministre de la République du Sénégal. Alioune Tine bu Afrikajom Center ay kàddoom si yëglekaay bi di xamal nii gis nga moom jiiti réew mu yees bi di Bassirou Diomaye Faye, boo bëggee dégg dëgg, la mu war a def kay mooy mu daal di wàññi daar daar nag li nga xam ni moom mooy njëgu carburant bi nag ak courant bi, électricité bi nga xam ni moom Alioune Tine jàpp na ne président Bassirou Diomaye Faye kay, boo bëggee dégg dëgg, daar daar lii la war njëkk a def nag, ndaxte gaz bi nga xam ni daan nañ koy découvrir si réew mu Sénégal. Kon koy moom Bassirou Diomaye Faye, li ma koy xelal kay mooy na wàññi gaz bi te wàññi électricité bi, bu ko defee dina baax de. Kon kay mbokk yi, jàpp leen ne ndiki tey ji si talaata ji le président Bassirou Diomaye Faye nekk le nouveau président de la République du Sénégal war a amal nag li nga xam ni moom mooy passation de service ak prestation de serment fële sa diwaanu Diamniadio. Kon kay jàpp leen ni ndiki ëllëg dañu xam gouvernement bu yees bi de. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.